Noonu la demee. Ginnaaw bi ñu duggee ci biir gox bi, dal ak ndaw yi, ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Gis ngeen, jël nañ jëwriñ mi nga xam ne moo jiite axlu bi, ñu waxtaan ak moom. Ñu toog ak Zarko ginnaaw, comme ni ma leen ko waxee, bañ leen mosalee dara ci ay kàddoom ba pare, ñu ñëw toog ak moom, bëgg a séq ak moom waxtaan bu yaatu. Moom muy taalibe Maam Thierno borom Daaru Almuxti ma ca pencu boppam, comme ni ma leen ko waxee, saa su ne muy dund Baay Faal gi, ñu koy gis ci moom. Tey nag ñu ñëw jël si ko fii ci Asalem Patte d'Oie, mu fiy taxaw ndogu woo xam ne après day continuer ak cant gi Baay Daaru yëngal gësëm. Tey ñu ñëw jël ko, bëgg waxtaan ak moom. Bër beege naa.
Waaw, ñi ngi kontaan di rafetlu seen teewaay, di nuyu Yves, xam nga, di kontaan ci teewaayam, di ci woo l'ensemble zone 7B ñu ñëw sant la ñu sëñ bi, parce que woote wuñ fi dara loolu sant rek, ñu ñëw sant la ñu sëñ bi. Te gëm naa ni ñu ngi ñoo ngi ci, mosuñ see jóg. Di sant waa secteur bi HLM Patte d'Oie bi, di sant suñu jigéen ñi, xam nga, di teg nuyoo bi sama loxo soxna Mati Samb mi nga xamante ni moo leen dirigé, di nuyu gaa yëpp ñi fi nekk fii ci góor ñi, mooy nuyu jëwrin aada, di ko teg ci loxoom mu jàllale ko fépp, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi jàpp ci liggéey bi, bàyyiwuñu kenn, xale, ndaw, mag, góor, jigéen, di nuyu ñëpp, di nuyu aussi l'ensemble zone 7B, di leen wax ni xam nga lenn rek lañ soxla, mooy ñu jàppale ñu ba ñu mën a dooleel jeunesse bi, ba ñu mën a yóbbu jeunesse bi image bi nga xamante ni ñun moom la ñu bëgg, moom la ñu bëgg a bàyyil suñu ay doom ak suñu ay sët, muy image yu Grand Yoff bu rafet, image yu Grand Yoff bu sen, image yu Grand Yoff boo xamante ni foo tourné ndamoo Grand Yoff, tiitaroo Grand Yoff. Loolu kese moo tax ñu bàyyi Europe ba ñu nekkoon, ñëw pour représenter suñu dëkk dignement, parce que su ma neexoon tey, Yàlla dimbali na ma ba génnee ma dëkk bi, mooy tukki di ñëw. Bu ma neexoon toog Europe fàtte Grand Yoff, mais loolu eggul sama xol, mënuma ko sax, mënuma toog foo xamante ni damay bàyyi sama dëkk muy jaaree côté boo xamante ni dañ naan càmm. Yaa ngi comprendre? Looloo gën a waral suñu dellu si. Loolu nag ma bi ma ñëwee ba léegi, jeunesse bi seetaanuñ ma ci, ñu ngi ma ciy jàppale. Xam nga, di kontaan ci jeunesse bi ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum. Bépp jeunesse boo xam ne yaa ngi zone 7B rek, man Zarko maa ngi lay sant di la gërëm. Amul xàjj, amul seen, njaago bi, séeréer bi, tukulóor bi, bambara bi, joolaa bi, baynunke bi, ñëpp, bépp xeet bu nekk Grand Yoff rek, ñu ngi kontaan ci sa doom. Xam nga, di leen wax ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi. Te liggéey bi tàmbali la nag, te comme ni ko jëwriñ waxee, juddu na mais ci màgg la jëm. Ñu ngi ciy woo jeunesse bi yëpp, fépp fu waay dëkk ci zone 7B de Grand Yoff rek, ñu ngi lay tàllal loxo, di la nuyu, di la jégalu, di la masaw.
Macha Allah, noonu la demee. Zarko mu ngi kontaanee waa Grand Yoff yëpp, waa zone 7B, waa Arafat, ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaanee. Mais tey bu ñu ñëwee tey ci koor gi, Zarko mbër naka lay dundee koor?
Waaw, mais comme ni ko nit ñëpp di dundee, woor, xam nga, xëy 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 ndogu, boo yee boo xëddee, xam nga, toog ba ngoon ndogu, julli say waxtu, xam nga, loolu la rek, comme ni ko ñëpp di wooree. Comprendre nga? Mais différence bi mooy que ni yow di nga am benn social boo xam ne da nga koy def, nga xamante ni keneen ki, xam nga, am na koo xam ne bëgg na ko mais mënul. Donc kon yow da ngay boole sa mën-mën ak doole kooku, kooku boole dooleem ak mën-mënu keneen ak dërëmu keneen ak ñaar dërëmu keneen, ñu jël lépp boole, xam nga, def ko loo xamante ni ay xéewal lay doon, te maanaam boo xéewal ma lu barke la. Donc te ñu ngi ciy woo ñëpp nag, askan wi yëpp ñu ñëw jàpp ci lu ci waay am, ku am tàngal, ku am jinjeer, ku am xorom, ku am poobar, lépp na indi, ku am wecc itam lépp na indi, ñu boole defar ba mu neex pour askan wi. Loolu kese mooy koor, nekkul loo xamante ni xam nga lu grandiose la ci fii ci àddina, mooy joxe ndogu yooyu noonu dañ koy def comme ni ko ñëpp di defee.
Dinañ ñëw ci ndogu yi, mais balaa ñuy ñëw ci ndogu yi, tey mbër bi doon xëy matinalu, ngoon jot mu dem école contact, tey mbër boobu nekk ci weeru koor, xëy war a woor, doo añ, doo ndékki, tey boo xëyee ñaata séance nga war a def mu ànd ak koor?
Non, man moom du ma entraîné, man moom après ndogu bi laay dem def sama benn une heure ñëw toog. Man moom après ndogu rek laay entraîné.
Mais loolu est-ce que wóor na?
Non, man wóor na si man, wóor na ci waa Grand Yoff tamit. Loolu.
Mais Zarko, gars yi da ngay dalal seen xel, loolu wóorul de.
Gars yi seen xel bi mu dalee yàgg na de. Gars yi seen xel bi mu dalee yàgg na, du tey de.
Yow, gars yi sax am na ñoo xam ne ñaan sax ay benn séance yooyu, mais yow une heure rek nga wax.
Man sama benn une heure bu baax rek laay dem am fële fi may entraîné su ma ndogoo ba pare, wala des fois ma entraîné fii si suñu bayal bi.
Kon bu koor gi commencé ba léegi benn une heure nga am.
Benn une heure laay am dem entraîné.
Mais Zarko, loolu nag naa la xamal leen de, dafa garaaw de.
Non, garaaw, ñun suñu yaram ñoo ko moom.
Ñun yow, ñun ay doomu ñay lañu, ñaanal ñu gudd fan rek.
Kenn ko ñaanal.
Non, jamais, suñu foor la.
Noonu la demee. Tey ñu ñëw nag ci koor gi. Ndogu yi, c'est la première fois wala yàgg nga ko def?
Non, ça fait plus de 7 ans ñu ngi ci lii. Lii du, c'est la première fois ñuy soog a génn suñu secteur.
Di ko indi HLM
Di ko indi HLM Patte d'Oie, indi ko ci jëwriñ aada. Ñu wax biñ ci waxtaanee ñun ñëpp ba pare. C'est la première fois ñuy def première sortie. Indi ko ci jëwriñ aada parce que moom gis nañu waañam ni mu mel. Gis nañu waañam set na, kiling na, am na taalibe. Te xale yi jox nañ ko cër. Maanaam jëwriñ biñ ko sas, ñi mu nawle mi mu nekk lépp respecté nañ ko, tey mu ngi koy teg ci yoon. Kon donc pourquoi pas ñun tamit duñ ko wan ni t'as fait un pas exceptionnel. Gëm nañ la, ñu ngi sa ginnaaw, moo tax ñu ñëw jiital ko, teg ko ci kanam, te kenn du ko fakastal. Balaa nga koo fakastal, di nga fakastal Zarko wala nga fakastal Charles wala nga fakastal Charles kii Fallou muy magam. Balaa ngay fakastal aada, di nga jaar ci ñooñu ñëpp, te ñooñu ñëpp ay coono lañu. Ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk rek, bu kilifa dëkk bi yónnee woon, te maam Thierno bu yónnee woon ne nañ ko jëlelil Poutine, man kese bu ma demee wala Charles wala aada kese, Poutine day ñëw, da ko naan jógal, kilifa kilifa gay woote.
Borom bu yónnee woon nga dem jëli
pour ñu jëli Poutine, non, nii rek day ñëw.
Doo xalaat.
Non, moom ñun dañuy xool, duñu xalaat.
Yaa wóor.
Non, yow tamit borom bi rek a wóor. Thierno doo ànd ak tàppet, yow xamu ko sax.
Mais tey ñu ñëw comme ni ma ko waxee keroog, Alioune Seye numéro 2 di sa naataango mbër. Ñu gis mbër yi ñu si bari weeru koor bu ñëwee, comme ni ko Zarko di taxawee, Alioune Seye 2, keneen ak keneen, keneen ak keneen, noonu lañ koy taxawoo. Di ko dund seen axlu. Mu mel ne loolu dafa am lu muy def ci tout tànk yi leen di topp.
Waaw, mais yow même budul tout tànk yi sax, yow en personne, yow nit ki, yow jëmm bi, yow lan nga war a defar yow pour yow ak Yàlla yow. Xam nga gars yi dañuy umpale quoi, affaire bi du yow nit ak nit ki kese. Yow tamit calculer yow li ngay def ak Yàlla, lan nga war a liggéeyal Yàlla yow en personne quoi, lan nga war a liggéeyal lu tax bés penc nga ñëw Yàlla xool la rek xolam tooy, mu ne la jàllal te du la juger. Loolu dafa am solo.
Waaw, dafa am solo.
Jëmm ju ne war nga am benn liggéey boo xamante ni di nga ko liggéey ci àddina ba keroog bis penc yow Yàlla bu egsee ci yow rek xolam day tooy ba mu xool li nga defoon ak li nga def, mu ne la yow jàllal, li nga def lépp baal naa la ko. Nit ki rek yow war nga mën a ut loolu yow tamit. Yee balaa ngay ut sa cër ak nit wala sa cër ak keneen, yow utal loo satisfaire suñu borom ba pare. Man boog fa laa ko njëkk jëlee quoi, loo xam ne dinaa ci mën a satisfaire suma borom ba pare sama digganteeg moom, te du ma ci xaar ma Samba, du ma ci xaar ma Demba. Maanaam bis bi, comme ni ma la ko mën a waxee, su ma amoon ay milliards mun jaral na ma ma def ko ci. Dama ko ciy def, waaw, parce que jaral na ma ko quoi man.
Lu tax man laaj la loolu mooy am na ñoo xam ne ñu ngi dund ci milieu bi ngeen nekk, mais tey amaana ñoom defuñu ko parce que am na loo xam ne tey Zarko tur bi mu am tey jii mën na yëg turam boobu noonu ba tax ni pour mu toog nii ak gars yi problème lay doon, mais ngeen koy dundee Baye Fall ma moo yéem gars yi.
Waaw, mais tamit nag lii xam nga li ñuy wax rek, lii du lu ñu forcé.
Nekk ci yéen la.
Non, lii dafa naturel. Yow même boo demee ak sa ay caméra nii lay demee waat. Kii day dugg sama biir kër, ma nekk di nelaw, mu fëgg ma, man la jëwrin, ma jóg tijji, ñu toog waxtaan, mu dem, man it pareil. Yaa ngi comprendre? Maanaam lii la quoi, Grand Yoff lii la. Ku soxla ni danga amul xatal fii. Man su déggoo ma ne la fii du France, fii du États-Unis, fii àjjana la. Si yow boo doonee doomu Grand Yoff rek, sa xol lu soxor du ci ne, parce que da ngay yéene doomu aadama bu ne jàmm, da ngay yéene doomu aadama bu nekk am ay milliards.
Dëgg la.
Ñun loolu la ñu xam quoi.
Noonu la demee. Tey ñu ñëw ndog yi fii nga koy defee HLM Patte d'Oie. Tey ndog yi naka lay dérouler journée bi?
Waaw, journée bi mooy comme tey da ngeen tombé ñu am ay cant, ñu ngi woon ci bâche journée bi si boobu ba léegi. Man ma dem jëli t-shirt yi, ñii dem jëli café yi, ñii dem jëli sono yi, comprendre nga, ñii jëli barrières yi, xam nga, te kilifa yaa ngi ñëw, te day am kuréelu xasida buy ñëw tàmbale léegi, ñu ngi noonu déjà egsi nañu. Après bu kuréelu xasida bi jàllee, bu ñu demee ba ndogu ba pare, après naafile bi, cant gi tàmbale, cant gi tàmbale jëm fajar, xam nga, ñu sant ku tedd ki rek.
Mais xanaa di nga invité sa doomu nday Yalmin bi?
Sida?
Waaw.
Non, kooku borom ba taalibe bi, kooku taalibe la, kooku du ko doo ko invité sax si la bokku.
Day teew.
Non, loolu bi di la fanaan, xanaa doo xool.
Moom bu ñëwee mbaa du ruube ca.
Non, ruube fii gaa fi nekk nag ñoo ko gën a runge de.
Ñoo gën a keese.
Si fii loo indi rek am na fi.
Baadu.
Fii gaa yi dañuy jël lépp toog.
Mais moom sa doomu nday la, sa diggante ak moom?
Non, jàmm la, diggante Baye Fall la rek, Baye Fall ak Baye Fall, comme ni may dundalee jëwrin, ni may dundalee Fallou ak keneen ak keneen, noonu laay dund ak moom. Ñoo bokk ndey ak baay, rax ay mag ak rax lañu.
Kon Siteu mën na ne làmb dootu leen boole.
Ci àddina, ci kaw suuf.
Non, xalaatuma ko nag.
Dootul amati.
Xalaatuma ko quoi.
Jeex na.
Si, parce que dina ma kóllëre goo xamante ni man jomm naa di jëflante ak moom ndax weccit. Parce que man moom wax dëgg Yàlla xaalis jaaxaluma. Wallahi azim, xaalis moom jaaxaluma.
Macha Allah, noonu la demee. Mais ñu ñëw ci li nga xam ne moom ngay dund nag, muy làmb. Tey ñu gis Zarko di dund làmb, Zarko bëree ak ndaanaan yu bari. Zarko ñu mu mujjee bëreel, mun naa ne su ma nee Baye Mandione wax mbay guy gi rek doy na. Tey mu ñëw barki Demba Ndiaye daan Ada Fass. Tey Zarko bu ñuy ñëwal ci ay combat am, Zarko am dem na Europe am fa 5 ans ba ñu bari sax fàtte woon ko ci làmb ji. Zarko ñëwaat 7 ans, dégg nga sa waay nee na yokk na ci 2 at, nee na 7 ans.
Si, parce que 2 ans yi France laa ko def.
France nga ko def. Noonu la demee. Tey nga ñëwaat, gars yi dëggaat la ci làmb fu garaaw, loolu lan la?
Waaw, mais tamit xam nga man moom, man bi may wax ni mbër yi mënuñu ma, yàgg na de. Man même bu ma toogee entraîné wu ma sax, mbër yi mënuñu ma. Wallahi azim, parce que Parce que maa leen dàq bëre, maa leen gën dàq xeex, maa leen gën a ñeme xeex.
Loolu foo ko teg?
Loolu la rek, ci bëre laa ko teg de, ci mën li ngay def. Maa leen dàq bëre, maa leen dàq xeex, maa leen ko gën a ñeme. Non, waxu fit moom awma ci morom sax, wax loolu moom teg doo ko ci boole. Fit moom du mën ak ñoom ci ay fit quoi, parce que bëre nekkul fit de.
Ci la
bokk. Nooy wax rek, waaye tuuti la ci. Fit pour bëri xeex ak kenn da loolu dafa yomb.
Jafewul.
Pour wàccee kenn nii fët fët vite fait nii ci bët, loolu dafa yomb.
Waaw, boo tàmmee daw aliru mbedd bi rek.
Waaw, pour benn kil nii kooku fët fët la.
Dañ koy réglé.
Ji yàgg na benn kooku jooy benn bët la rek. Benn jooy nga koy jooy benn bët bi rek.
Mu wàcc.
Yàgg yàgg na.
Mais tey lu tax nga ñëw taamu booy yi?
Non, parce que naa la xamal leen nag, man bi ma ñëw, su ma ñëwoon jël benn mbër boo xamante ni xamatuñ ko, wala benn mbër boo xam ne tojul demul fenn tamit, fi nga nekkoon ngay nekk rek. Vaut mieux nga xool boo yi nekk au bain, boo yi nekk, boo yi am coow, nga jël leen daan leen, après coow bi topp la. La preuve, noonu lañ jël. Bi may jël jën mbay guy gi, sama gars yëpp kenn nanguwul, kenn nanguwul.
Parce que dañ ne Zarko lu tax muy jël?
Lu tax muy jël mbay guy gi? Parce que ñoom seen bopp xam nañ ni man maa ko mën. Bi may jël Ada Fass, ñoom it kenn nanguwul, parce que xam nañ ni man maa ko mën.
Mais Ada Fass am na ñu jàppoon ne war na laa mën a daan.
Waaw, mais ñooñu ko jàpp ñoom mooy xamuñ Zarko.
Yow yaa am sa gëm-gëm rek ne su ma la jàppee dama lay daan.
Non, du sama gëm-gëm de.
Boo ko tegoon?
Non, parce que maa ko mën.
Yaa ko mën.
Waaw, parce que Ada Fass, man ñi ma jàngal bëre sax daan nañu Ada Fass. Benn ngi nii taxaw. Mamor kii daan na Ada Fass, te kii raxu Baye Pël la, kii man ak magam la woon, kii maa ko jàngal bëre.
Baye Pël mel.
Baye Pël menn kii maa ko jàngal bëre. Te dafa daan Ada Fass, kon man Ada Fass war ma mun a jaaxal quoi ci mayen rek ci bëre. Yee.
Mais tey Ada Fass am na allure bu mu doon daw ba tax ñu jox ko Zarko.
Non, moom dafa juum, dafa waroon jël keneen. Mu lu ci loolu nag dama koy profité di ko lancer message ne ko mi ngi ci yoon bi, jël na Zoss, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, na góorgóorlu liggéey, mi ngi liggéey. Te bu ko gëmee mun na am ndam, mun na daan, mun na dellu si waat, parce que Ada Fass làmb da ko soxla. Moom ak ñii ñoom Mamor ñii làmb da leen soxla.
Mamor moom mi ngi bëre ba léegi.
Mamor Benn ba léegi mu ngi bëre ba suba. Si te d'ailleurs sax dama ko bëgg a recruter mu ñëw écurie Grand Yoff mbooloo.
Ñëw ci yow.
Ñëw fii ci digg ñànk tàng bi. Billaay Baye Faly dar ko. Barki Bamba te day ñëw.
Mais tey nga jël xale bu garaaw muy Diène Kairé, war a jëm ci moom, seen combat n'est-ce pas amagul date de.
Non, amagul date.
Mais lu tax nga jël Diène Kairé jóge ci Ada Fass jëlaat Diène Kairé Zarko? Yaa ñëwee lu xotteeku.
Yooyu ñoo gën a nooy.
Diène Kairé daa nooy.
Waaye yow doo xool. Non, place Mboro la ngaan maa nga
Non, mais Zarko nag sa gars yi bu ñu la wër nii xam nga ngay ambiance yow.
Non, mais Bul ma sonal ne yow yee yow géew ma man ak moom kese fa nekk, yow ñii si kaw la ñuy nekk, nga xam fii la xar yi jaar.
tamit am na loo Mais Diène Kairé.
Mooy bu Mboro la, place Mboro buy tàng muy bàyyi. Xanaa doo xool. Waaw, yow man ngay waxal de.
Mais daje ngeen seen premier jàkkaarloo. Ngeen weccoo ay
Bu doon jour boobu ma daan ko jour boobu.
Jour boobu noonu.
Bu doon jour boobu, jour daje boobu. Biñ fa tasee noonu rek maa gën a pare.
Mais Zarko, yow su ma la déggee ni ngay waxee daa mel ne amul ku la jaaxal ci làmb.
Sa waay, boo bëggee dégg-dëgg, man Zarko dama def 7 ans, dama def 2 ans, non 3 ans France, def 4 ans Espagne. Te li ma fa def yëpp xeex laa doon jàng.
Xeex kese.
Xeex kese. Parce que xam nga lan moo tax man dama doon préparer pour dugg MMA. Loolu la Sénégalais yi umpale. Man dama waroon dugg MMA te demoon naa ba dem naa, yóbbu nañ ma ba Madrid ba ma combi def foofu sama premier essai, ma réussir ko. Sama combat mbay guy gi moo ma delloo Séné Baye Ma Ndione bi moo gën tëgg. Looloo tax ma ñëw Sénégal, parce que dama ko ni du ma ñëw te fayoo ma sama xaalis. Kii moo jëli xaalis bi, kii mu fay ma sama xaalis ma mat ba jox ko kii, ma soog a ñëw. Mais sans cela dama naroon dem compétir MMA. Après si le Covid bi dugg, ñu annulé loolu. Mais maanaam xeetu xeex boo xalaat Pour humilier benn góor mi ngi fii.
Ñu ci bopp bi.
Si kon booy yi du ñoom sax ñoo may jaaxal wala ñoo may kale sama yoon, déedéet, déedéet, déedéet.
Mais moom nee na ci moom ngay teerere ginnaaw bi nga jëlee Ada Fass ba Fass yi, Fass gi benn la, mais nga ne ko maay sotu Ulay Yum.
Man la setu Ulay Yum, borom fukki penc yeeg ñaari, borom yàq jëf nguy salaam ngot, borom fukki penc yeeg ñaari mi ngi nii, moom ngay waxal. Setu Ulay Yum ngay waxal ak Alaaji Demba Diallo borom Kolobaan, moom ngay waxal nii. Alaaji Demba Diallo mooy sama maam, kooku paa boobu rëdd Kolobaan. Boo demee ba Colobane, boo xoolee biir Colobane ci biir marché bi, immeuble bu gën a ngande bu ñu karole vert, vert foncé ak vert fluo, sama maamay borom. Foofu boo fa tourné rek di nga fa gis ay ajuma yu bari.
Ajuma Diallo
yu bari ñu ngi foofu. Biir Colobane foofu ñoo bokk turandoo man ak ñoom.
Mais lu tax yow sa turul dëgg-dëgg mu siiw?
Waaw, mais c'est parce que man ki ñu ma tuddee dafa siiw. Xam nga ñoom dañoo xamul, mais man ki ñu ma tuddee mooy borom Medina.
Ajuma Diallo.
Alaaji ajuma bi ngay dégg, alaaji ajuma bi ngay dégg ci Medina, mooy suñu turandoo ñun. Ñun ñëpp mooy suñu turandoo parce que moom suñu wëllëre maam la. Kooku c'est un multimilliardaire.
Macha Allah.
Kooku boo demee Medina doo kër moo su ma juumul immeuble boo ko gis mooy borom. Ñun kooku la ñu tuddee.
Dëgg la. Macha Allah, tey nga jëm ci combat yaa Diène Kaïré. Tey am na ñu la topp, am na ñu ko topp. Tey ful bi ngeen di àndal, boo amee message boo leen di lancer, loo leen di wax?
Non, man samay ful xam nañ li ñuy dox, ñoom dégg nañ ma. Parce que boo xoolee Zarko bi mu ñëwee léegi bëri na fi trois combats te gisoo benn mal fait wala benn désordonné bu population Grand Yoff def. Dañuy dem bëri ji daan ñëw ñibbisi. Ñun duñu tooñ kenn, waaye tamit kenn duñu tooñ. Ñun dag ñuy bàyyi rek ñu nu Yàlla def. Ñu ñëw bëri neexal stade bi ñibbi. Mais boo ci jéemee laal benn picc Grand Yoff rek, mooy dootoo ko dolli ba ngay dee. Parce que Grand Yoff famille la, zone 7B famille la. Fii boo fi duggee am na Yaakaar, am na FC, am na Daaru, am na Lewna, am na Arafat, am na Cité Millionnaire, am na Doole, am na Xaar Yàlla, am na Cité Millionnaire, gaal gi, gang gi, kattan man, zone de captage. Fii dafa yaatu, dafa yaatu. Xam nga ni loolu lépp xajul stade. Te naa la xamal leen de, Zarko ba tey duyagul stade.
Li ñuy gis kon duyoo dara.
Billaahi wallaahi, xoolal quelque nit ay génn rek. Lii génn motul sax benn koñ.
Mais Zarko bu war a duy stade kon loolu
la wax yow waa Yaakaar rek bu ñu demoon rek stade bi tëju. Billaahi wallaahi, waa Yaakaar bu ñu demoon rek ak vert blanc yi, stade bi tëju. Waxuma la ak FC ñëw ak rouge blanc, waxuma la ak Arafat ñëw ak noir blanc, waxuma la ak Doole ñëw ak zone bleue. Yow tamit kon yow loolu xajul stade.
Waaw, loolu am na, mais yow Diène Kaïré yéen a signé contrat. Yéen ñaar mun ngeen waxante lu leen neex, mais après dafa am loo xam ne dañ koy xaar ci yow nga génne ko, gars yi dégg ko.
Non, mais yow man ma génn si lan? Man samay supporter xam nañ Zarko. Zarko kuy salteel wala ngay ut xeex doo ko topp. Man moo tax loolu du ma ci wax.
Moom sa yoon sax da nga koy réglé.
Non, man dama koy réglé sama bopp. Man bañ naa ko ba sama làmb bi passé, ma nekk Ada Fass, làmb ji dafa jeex, ma jël scooter. Ñibbisi. Non, ban ñibbisi? Dawa dalal ak tànku neen. Ñun waa Grand Yoff yëpp ñu ànd ak sama ngemb, ñu ànd dox. Pour xamal lan moo tax ak yëre bii laa sol. Xam lu ma doon bañ? Dama doon bañ ma ñibbisi, ñun journalistes yi naan ma waa Grand Yoff dañ doon sàcc fii wala dañ doon sàcc fële. Ñu dox ñibbisi. Ñu naan waaw, ñu naan ay ñi ngi am na ñuy sàcc xaw ma mairie fële nu mu tuddati maris ak yooyu. Man leen ñoo ñi leen ñee fa jaar. Ñun nii la ñu jaar, policiers yi escorté.
Bokkuñu si yow.
Bokkuñu si, xamuñu leen. Ñun nii la ñu jaar, policiers yi escorté nu suñu wenn yoon wu jub, ñu ñibbisi. Kon bu ñu kenn wax loolu, parce que ñun man boog du ma dox ci loolu. Man yàgg naa ko wax, du tey du barki dem. Man su may dem làmb, ku may supporté, ku may topp pour jël alalu jàmbur, toogul sa kër. Moo tax samay wax sax ñoom duñ doo dégg ma boole ci ñooñu. Kuy dem pour saltel wala yàq wala indi coow, toogal sa kër.
Macha Allah.
D'ailleurs gis nga bi ma daanee Ada Fass, ñoom ñu commencé am ñaari boy yu commencé sànni siis ci samay supporter, dama taxaw yuuxu leen. Nit ñaa ngi jibile de, ma taxaw yuuxu leen ne leen: "Hey, arrêté leen." Ñu arrêté ko. Man nu ma ànd ak nit kuy yàq.
Dëgg la.
Loolu jëlewu ma Europe ñëw fi, parce que dama Europe daf ma jàngal lu bari.
Dëgg la.
Dama fa gis jàng fa yoon bu baax, jàng fa yoon bu bon. Kon nu ma ànd ak koo xam dama naan la kaay yàq, xamuma ko sax, du ma ko def.
Macha Allah. Tey ñu gis ba léegi ci Grand Yoff la ñuy dese. Boo jógee jeunesse Grand Yoff ñëpp jóg. Ñu dégg Zarko mu ne tey bu posé woon candidat pour doon maire da koy doon.
Dama koy loolu dama koy def parce que man sama rêve pour defal Grand Yoff bokk na ci. Man su ma sa man yow image bi ma bëgg Grand Yoff am sax gisuma ko sax Europe.
Ci naka, ci naka?
Image bi ma bëgg Ci nataal nii, ci rafetaay, ci jekkaay. Nga xool, xam nga nit di nga xool dëkk rek sa xol sedd. Di nga romb gis benn comme gars yi dem ay France nii di photo ci ay monument ak yooyu noonu. Comprendre nga yi ma la wax?
Waaw.
Man su ma sañoon nag, Grand Sénégal, Grand Yoff moo ciy dàq ba ñëpp ñëw di ci di photo.
Grand Yoff day naat boo sañoon.
Day naat ba pare dund.
Macha Allah.
Parce que ñun loolu lañu yéene Grand Yoff quoi, ñun.
Mais tey Tey ñu ñëw ci maire Grand Yoff yi.
Loolu lañu yéene Grand Yoff.
Maire bi ñu gis nga tagal ko lu tar ni liggéeyul. Lu waral loolu?
Parce que loolu la Yàlla def. Bu liggéeyoon dañuy taxaw ne ko da nga liggéey, parce que ñun ay Baay Faal lañu. Loo ñu wan rek ñu ne la lii la. Buñ gisee vert dañ naan vert, buñ gisee blanc dañ naan blanc, parce que moom Baay Faal yeeg Baay Faal yee ko jàppale fal ko.
Waaw, parce que yow dégg naa nga ne yow ci ñi ko campagnal yow ci nga bokk.
Si man tëggal naa soirée. Soirée ñii ñëpp ñi su ma non ñii ñëwuñu, mais ñoom Fallou ñii ñoom di nu mu tuddati tekk ma ñi ngi fa woon. Tëgg naa ko soirée, mu ñëw fa 3 heures du matin di waxtaan ak gars yi, di leen wax lu mu bëgg. Ma ni gars yi nag foog ñu jàpp ci, ñu jóg jàpp ci ba mu falu. Mais après gëstuwul Baye Fall yi, dañuy xam ne gëstuwuñu, mais tamit duñ ko nëbbal, duñ ko ne def nga de, duñ ko ne Yàllaa ngi nii te gisuñu ko. Ñun xam nga yow boo xasee ba gis sëriñ, boo xasee ba sëñ Tuubaa nekk sa xol rek, yow dara mënatul fees sa xol. Barki Yàlla, ku yor milliard ku yor dërëm ngay yemale. Te loolu noonu la fa demee. Deful moo tax ñu ne ko defoo. Si moom bu defoon kon terrain bi tey synthétique na ko. Bu defoon tey kon stade bi yemb na bu yàgg ba suñu tout tànk di fa fubal. Bu defoon kon terrain Grand Yoff synthétique na ko ba mu nekk stade ba ñuy fubal. Bu defoon tey kon canal bi liggéey na ko ba ñu fermer ko hermétiquement ba pare def ko kii centre commercial. Ñun am nañ idée yooyu, am nañ am bëgg nañ loolu am Grand Yoff.
Si tànk yi sax.
Te ñu ngi si tànk yi, mais liggéeyul, amul lu mu liggéey, kon dañ ko naan liggéeyoo.
Mais moom est-ce que loolu coobareem la?
Mais coobareem la, c'est le maire. Yow t'as ton budget, yaa ngi sa budget, sa budget bokkul sax ak malheureusement yow li la waa Grand Yoff di fay, li ngay fay ko juute ak li ngay fay ko leneen. Ñun xam nañ ay xam def nañ administration, xam nañ mi ngi fay ko xaalis, mais mi ngi koy def ci boppam ak ñi nga xamante ne moom la àndal, di leen ñaanal nag Yàlla leen jik. Mais bu ñu paree nañ dem bàyyi ñu ñun jeunesse bi ñu liggéey suñu dëkk. C'est ça. Def na deux mandats am Grand Yoff amu si benn zone 7B sax laay wax, amu si benn revenu te def na deux mandats. Kon donc léegi na dem, na bàyyi keneen ñëw jël. Bu dee Yàlla dafa def ni Zarko la war a doon, mu nekk Zarko. Bu dee Yàlla dafa def ni keneen la war a doon, mu nekk keneen, mais na liggéey.
Mais kon Zarko ñu ngi koy xaar bii di ñëw mu doon candidat.
Non, par force.
Day doon candidat.
Dama koy doon.
Waaw. Mais loolu dina garaaw de.
Wallaay azim dama koy doon. Billaay wallaay dama koy doon. Yow tamit man Grand Yoff jaral na ma loolu.
Est-ce que
Man yow man Grand Yoff mel ni ëpp yow man boog man munu ma la jox benn misaal ci benn dëkk pour ni ma bëgg Grand Yoff mel.
Kon Zarko ni nga bëgg Grand Yoff mel loolu garaaw na rek.
Non, mais amul benn misaal bu amul benn dëkk, parce que man pour man Grand Yoff moo war a dàq ci àddina. Wallaay azim, billaay wallaay.
Waaw, loolu ci gëm sa gox.
Te parce que Grand Yoff moo war a dàq si àddina, parce que Grand Yoff mooy sorti Ndakaaru. Grand Yoff mooy superficie Dakar. Ñun dañoo xam Dakar, dañ fi juddoo, dañ fi yaroo, suñu papa juddoo fi, yaroo fi, ñu xam koñ yëpp. Rii yi nekk biir Dakar yëpp dañ ko xam, ay sànni ñee rek, ay lépp dañ ko xam, parce que fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Dakar Grand Yoff bu ñu ko fermé, bu ñu ko tëjee, bu ñun waa Grand Yoff bu ñu tëjoon sorti Grand Yoff yëpp, kon Ndakaaru kenn du génn. Sénégal laa lay wax sax, kenn du génn. Bu ñu tëjoon Grand Yoff kese, Ndakaaru kon kenn du génn, parce que Grand Yoff mooy sorti Dakar.
Mais Grand Yoff xeex bi, est-ce que Zarko wéetu ci?
Non.
Star yi nekk Grand Yoff anañu?
Wéetu ma si de, non, xaaruma si star, xaaruma si kenn. Est-ce que yaa ngi dégg?
Mais ñeneen ñi Waaw.
Star yi, xam nga ñan ñooy star yi? Mooy ñi ndaw ñii nga gis, ñu ndaw ñii ñooy star yi.
Mais
Parce que xam nga lan moo gën a neex, lu tax man la ñooy star yi? Ñoom xam nga lan moo ne seen bopp? Lekk, jàng, tëdd, nelaw. Duñu xeex, duñu xuloo. Ñun ñoo leen di xeexal, ñoo leen di xuloowal. Kon kay ñoom ñooy suñuy star.
Dalal seen xel.
Dalal seen xel, te ñun ci loolu la ñuy dox, ci dalal xelu yu ndaw yi la ñuy dox. Star yi ñoom nañ nekk staru feneen, mais Grand Yoff amul star. Grand Yoff nit mënu fi jaay nit lu ko saf.
Mais tey Zarko buy jóg pour dooleel Grand Yoff, am na ñoo xam ne tey ku ci mel ni Dip fii la dëkk.
Waaw, mais Cheikhou Kouyaté fii la dëkk.
Cheikhou Kouyaté dëkkul fii. Waaw, mais ñooñu war nañoo mën a ñëw jàppale Grand Yoff.
mais yow Tamit bu ñu ñëwul jàppale Grand Yoff, loolu seen problème la.
Mais dañoo war a ñëw.
Mais bu yow boo xamee li la war te nekkoo ci kay, sa problème la.
Waaw, loolu de moom dafa garaaw, loolu de moom.
Xaaruñu si kenn, parce que doomu aadama moom boo xamul li la war nekkuloo ci. Ñun ñi nga xamante ni xam nañ li ñu war, ñun ñoo ngi si. C'est pas obligé. Ñoom li ñu am ak leen Yàlla def, Yàlla na ko sunu borom yokku, Yàlla na ko Yàlla yokku ba bër ba bés Yàlla fel seen xel ci ñëwaat jàppale Grand Yoff. Loolu rek lañ leen di wax, mais amul leneen lañ leen wax, te ñu xam ni ay doomu Grand Yoff lañu.
Waaw, surtout loolu.
Grand Yoff dafa defar ay doomu aadama yoo xamante ni dañ ko war a delloo njukkal comme ni ko Zarko di defee.
Surtout loolu.
Dañoo war a delloo njukkal Grand Yoff. Parce que yow ñi ngay wax nii ñoo gën a tuuti ci lu Grand Yoff defar. Grand Yoff amul milliardaire booy wax te dëkkul biir Grand Yoff. Actuellement nii am na ay milliardaires yoo xam ne ñu ngi biir Grand Yoff tëdd toog. Waxuma laa gi ay seexu yi ngay wax ak ay diib yi ngay wax. Am na ñu leen ëpp xaalis ñu ngi biir Grand Yoff toog. Jël seen xaalis toog ci bañ a jàppale jeunesse bi. Balaa ñuy wax état, balaa ñuy wax homme célèbre, balaa ñuy wax dara. Am na ay milliardaires yu dëkk biir Grand Yoff. Mais nañ ñëw jàppale Grand Yoff, nañ ñëw jàppale jeunesse bi. Parce que jeunesse bi moo yor dëkk bi actuellement. Ñu wax ko ñu bañ ko wax. Parce que ñoom ñëpp seen wàllu wéy na. Kon donc nañu liggéeyal town bi li laay war a sóoli.
Waaw, loolu mooy yoon.
Nañu liggéeyal town bi.
Ndeysaan. Loolu mooy yoon. Mais ñu ñëw ci actualité fi réew mi toll. Gis nañ réew mi pëccoxoo na. Jeunesse bi ñu ngi jóg, politiciens yi ñu ngi jóg, ku nekk di wax. Zarko sax dégg nañ ko mu def benn conférence de presse wax yëngal.
Waaw, mais tamit loolu xam nga man dama ne woon du ma si waxati quoi, parce que du loo xamante ni du bugguma ci sax wax. Mais man li may wax lenn mooy lenn rek. Dëkk bi moom pëcc xoowul, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci calme. Parce que ci weer wu sell la ñu nekk, muy weeru koor. Yaa ngi dégg? Ci weeru koor lañ nekk, muy weer wu sell. Yaa ngi nii dégg, gis nga sa waa ji dem na wuyu ji, wax nañ li ñuy wax, après jeex na.
Waaw, jàmm moo am.
Jàmm jeex na, après ñëpp toogaat ci jàmm. Kon lan moo fi waroon jar ñu war fi taal wala ñu war fi lakk pour lan?
Gisuma ko de. Gisuma ko de.
Jàmm moo gën jama. Dañu waxante dëgg, amul njëriñ quoi. Xam nga boo fi ñëwee weeru koor nga bugg fi def yenn yi tamit, après yow lan population bi lan nga leen di wax? Da ngay xeex pour benn nit. Non, pour lan? Amul sens, amul bopp, amul genn. Dañu waxante, bu ñu waxantee dëgg rek, ñun ñëpp ay jeunes lañu. Waxuma la kii fii la far wala kee fee la far. Ñu ci bëri nag foog nañ ni Zarko dafa wax parce que dafa am fu mu far. Déedéet, Zarko farul fenn, xam nga fu mu far.
Am na ñu ne Zarko sax Amadou Sall da ko seet si.
Non, mais même bu ma seet see jox ma ay milliards tamit dañu koy encaissé, waaye fii kenn du ko taal. Moom mu jox ñu bañ ñoo jox, fii kenn du ko taal. Est-ce que yaa ngi dégg?
Ay milliards moom du dellu.
Déggoo ma de, ni yow 100 francs sax du dellu ginnaaw. Mais dama ne la moom mu bañoon ñu fi ñëw wala mu ñëw fi sax, kenn du fi taal. Yaa ngi comprendre? Wax bi mooy loolu quoi, kenn du ko taal ba pare. Ñëw na fi wala ñëw fi, loolu beneen débat la. Yaa ngi comprendre? Mais taal bi lañ loolu mënul accepter ñun. Yaa ngi comprendre? Li may wax rek mooy que ni ñoom nañu xam ni town bi ñun ñoo ko bokku. Town bi santul Sonko, santul Sall, santul Diallo, santul Jong, santul Joxumpa. Yaa ngi comprendre? Sénégal njaay la, ñun ñëpp noo ko bokk. Kon ku ci nekk da nga yem fi nga war a yem rek, teru fi nekk di indi ay détails wala ay polémique amul njëriñ. Jàmm rek, jàmm moo gën jàmm, jàmm moo gën jama, nañu waxante dëgg, te ñun ci jàmm ji la ñu bëggoon.
Macha Allah.
Loolu kese la.
Macha Allah.
Ñu ngi wax ne ministre de la jeunesse ñu ngi seeti mbër yi, di leen jox xaalis pour jàppale, est-ce que yow ci nga bokk?
Ah, man de moom wax dëgg yàlla moom ministre de la jeunesse moom te gisaguma ko de.
Mbër, mais mbër, dégg naa am na ñu xët de, am na ñu xët xët yu am doole.
Ñëw xët nu. Mënu xët.
Mu ngi recevoir gars yi ci suuf de.
Ñun recevoir agunu. Recevoir agul Baye Fall yi. Waxal ñu dégg. Le ministre de la jeunesse recevoir agul Baye Fall yi.
Fi nga yem xam nga ko recevoir nga te bu la recevoir mbëlt ngay def.
Non, man mënu ma def mbëlt de, parce que man Serigne Touba daf ma feesal sama xol ba pare. Man yow moo ma indilee oto xaalis sax man mënoo ma yóbbu.
Baadu.
Xool yow tamit.
Noonu la demee.
Ñun suñu xool naa neexul a feesal de. Laay, parce que yow million ak dërëm la ñu yemale.
Dëgg la. Mais tey Zarko nag am nañoo moom waxtaan ak moom waxtaan bu neex. Tey Zarko ñu bàyyi ko mu tàggatoo. Waa DJ bi neen sa diggante ak CNG aj bi.
Waaw, waa CNG moom su ma juuma moom foog naa war naa commencé tàggoog ñoom, parce que aj bi li ci war a des bëriwul. Balaa saison bi di tijji moom ñu tàggoo man ak ñoom.
Un an la woon de ah.
Un an la woon, waaw.
Mais boobaak léegi sa mën na 6 mois.
Ah, man dinañ ma baal de, ndax man tamit c'est moi la chouchou de l'arène de, le chouchou de l'arène, xaw ma la chouchou de l'arène man la de. Waaw, man moom sam waa Grand moom dañoo mën bés te dañ koy neexal.
Mais yaa ngi ci yow.
Man?
Waaw.
Non, xaw ma nag de.
Yaa ngi ci pour ñoom ñu bàyyi la.
Man?
Waaw.
Man de xoola fàtte woon naa ko sax, yaa ma ko soog wax. Man de maa ngi ci cant yi.
Yow kon loolu bàyyi woo ko xel.
Non, fàtte un an bëriwul te man xam naa ne déwén laay bëriwaat, xam nga looloo gën a garaaw.
Man sama bopp xam naa ne déwén laay bëriwaat.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaanee, Baye Fall bi. Looy tàggatoo? Boo amee lu la bëggoon a laaj tamit te laaj ñu la ko, nga wax.
Non, Père Dio, yow jeunesse moo la soxla yow.
Jo jo kaay, jo kaay, jo viens, ji ji kaay tëjal ma Mamour mayel ji.
Mais
Non, non.
Non, il faut prêter un petit peu là. Ça fera plaisir quoi. C'est un plaisir.
Ci la bokk, ñëwal. Ci la bokk, ñëwal.
Ji, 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 s'il te plaît, prenez place.
Ñëwal, noonu la demee, ci la bokk.
Père Dio, yow jeunesse moo la soxla.
Zarko moo pare de, gis ngeen ne
C'est le maire qui fait l'appel. C'est le maire qui fait l'appel.
Mais je sais le futur.
Le futur.
Mais et puis j'ai appris la nouvelle, je me suis dit que attends, je vais aller au terrain de Yakar.
Bah, non.
Parce que ça est là-bas.
Bah, normal.
Mais attends, amul ragal, ragal du jëm guy. Les chiens aboient, la caravane passe.
Ji ji.
Amul leneen.
Amul leneen.
Li xuuxal bu la kenn intimider, mon frère.
Billaay wallaay.
Bu la kenn intimider. Ku lu gis du Yàlla.
Daa.
Jën adduna bi Yàlla ko moom.
Dafa leer te Yàlla jeune la.
Te Yàlla jeune yi la.
Dafa leer.
Ñu ci beneen niveau.
Dafa leer.
Quel est le problème?
Waaw, ok.
Laisse-les parler. Quel est le problème? Laisse-les parler. Amul souci, il faut les laisser parler. Lii wàcc ci yow, Yàlla moo la ko jugé. Que tu es un champion.
Bah ouais.
Mooy cere bi. Li mooy cere bi.
Dafa leer.
On a essayé tout jugé. Ku ñu nekk am na lu Yàlla jugé.
Si.
Mooy cere bi li Yàlla mooñ. Ku à part la nag bokkuñu.
Dëgg la.
Ñu ñëpp ay genre la ñu, mais bokkuñu. Lii bu tombé ci yow, ku ko reconnaître parce que tu es méchant. Hostilité la. Je le dis, je le crie haut et fort. Ragaluñu loolu.
Jamais.
Ñun champion la ñuy wër. Ñu wërul champion dañuy xaar. Ñu dañu gëm talent.
Dëgg la.
Si sa domaine nag, boo amee talent, ñun on est présent. On répond à l'appel.
Si.
Parce que le talent n'est pas facile. Mais ça yow, mais ku nangul parce que c'est un crétin, je pèse mes mots. Voilà, Macky Sall di ko dégg. Dina dof bi kan la.
Kan la.
Je pèse mes mots. C'est un crétin.
C'est ji.
Mais si. Parce que Macky mën na ko jot. Dina mais Sénégalais bi fa ban monde la jógee.
Billaay wallaay.
Lii ban façon tubaab la.
Billaay.
Après ils vont te traiter de fou, parce que folie boobu mooy sagesse bi.
Mooy sagesse bi.
Mooy dépassement bi.
Billaay.
C'est le dépassement, c'est la dimension.
C'est la dimension.
Parce que nit buy wax dafa ne du jóg bu nekkee am nga sago si sa yaram. Moom la ñaa ngi def la sagacité, ñu abrégé ne ko la saga, xam-xam.
Xam-xam dafa am solo.
Non mais c'est la base, mon frère. C'est la base de tout. Moom la Yàlla prôné. La sagesse.
Ñu lay kontaanee.
Oui.
Jaajëf. Mais taxawal, gars yi, def leen nànk rek, nànk rek balaa ñuy jeexal. Zarko, tey ñu ngi ci weeru koor. Tey ban aaya nga ñuy may ñu yóbbaale?
Ban?
Ban aaya ci Alxuraan?
Ban aaya ci Alxuraan?
Wala ban saar nga ñuy tere?
Ban saar? Waaw, mais loolu. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ilaafi quraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf.
Macha Allah. Bëri gis nga ne bëgg naa ci yow.
Non, xam nga lu tax ma indi la lii laa fi?
Lan moo tax?
Est-ce que xam nga histoire lii laa fi?
Maanaam gars yu bëri dañ ne ñu ko mënul naa fekk la.
Ak lan? Déedéet.
Waaw, li yaayu kaafiruun lu ñu wax ci loolu. Lii laa fi, lan mooy histoire bi? Ba tax
C'était l'arme de guerre du prophète.
C'est Mouhamed. Yaa doy waar.
Jaaxle ba jaaxle, lii laa fi la jàng.
Oh.
Fu mu dem day gan da koy gagné. Secret la mu may gaay.
Macha Allah. Non mais wuy ma, balaa ñuy dem, dafa am koo xam ne da lay bëggee, nekk Géejawaay, muy Anta Touré.
Anta Touré.
Anta Touré dalaa bëgg, yow rek lay topp. Damaa bëgg nga lancer ko message mu dégg ko, Anta Touré.
Anta Touré, Touré Mandi Mori, maa ngi lay sant di la bëggee, di kontaan ci yow bu baax a baax. Dinañ la dundal 111 ans sans ordonnance. Loo dund doyul, sa dund am na njëriñ. Touré Mandi Mori, koo bëgg-bëgg na la love.
Taalibe sëñ
One love, taalibe sëñ Saale bu mag bi. One love Anta, bëggee bu baax.
Jaajëf.
Jaajëf te.
Muri, loo ci sànni yow?
Maam Fallou Fall, yaakaaru jaam ñi tey
ëllëg. Di ñaanal mbër bi rek, di sant waa Grand Yoff yëpp, ndax boo xoolee ñun xam yàgg nañu mbër te xam nañ ne ku bëgg Grand Yoff la, Grand Yoff moo ko jaral lu ne.
Mais la moo xew fee?
Ba pare mu doon Baye Fall tamit aussi, ndax boo xoolee moom bi muy soog a door, bu daan dem combat sax buñ nee suba la combat, ñun ñoo ko daan cantal biir koñam.
Eh, dama wax ko aada rek, wax ko aada.
Buñ nee suba la combat, ñu cantal ko mu dem daan. Licence am tamit aussi bi mu njëkkee.
Génn Grand Yoff la ko indi. Kon tamit dañ koy ñaanal daal, ndax champion la aussi, borom xol bu rafet la daal. Man ak moom ñoo nekkoon ci écurie bi, mais man ay tolof tolof moo ma jàppoon, ay feebar ba mujj gi finalement ma bëgg a bàyyi bëre bi daal. Mais du tee tamit ñun dañ koy teg loxo chaque jour, topp si ginnaawam, ndax ñun xam nañ cofeelam ci Grand Yoff, wallahi xam nañ ko. Te aussi tamit xam nañ bëggam ci Baye Fall yi, yéeneem ci Baye Fall yi tamit aussi xam nañ ko. Te gëmul kenn ku dul borom daaru nag. Waaw, moo tax ñuy sàkku si Baye Fall yëpp ñu ñëw yokk luñ taxawoon rek, ñu yokk ko daal. Waaw, loolu laa doon sànni.
Ñu lay jaajëfal.
Kasa.
Maam bërëm.
Tàggatoo.
Dëru. Kenn du bërëm. Dëru. Thank you bërëm. Dëru. Gracias bërëm. Dëru. Sele bërëm. Dëru. Ja ra ma bërëm.
Aca mbër, noonu la demee. Saa su ne ñu leen di kontaane, di ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy actualité, di ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo xew tey. Gis ngeen ko, noonu la demee woon fii ci Asalem Patte d'Oie. Zarko fi la woote ndogu ci Ramadan bi, ànd waa Asalem Patte d'Oie, waa Grand Yoff zone 7B, waa Arafat, xaar yàlla, ñëpp fekk si ko fii tey. Waa Kër Massar ñëpp a màmmu ñëw, lépp rek ci ànd ak Zarko ci ndogu li. Buñ paree ñu continuer moom ci cant gi doxal. Kon nii la demee, saa su ne nii lañ leen koy joxee ak sunu People TV. Wax nañ leen ñun tiituñu loolu, saa su ne dañ koy topp di ko doxal. Fu gaa yi nekk ñu fekk leen fa, jeqi leen, jox leen ko, parce que ni ñu leen koy waxee rek, seen mbégte mooy sunu yitte. Moo tax lu ngeen bëgg dañ leen koy jox, muy neex seen xol di nux nuxi. Kon xaar leen ñu ak yeneen champion ak yeneen ñoo xam ne sax dañuy tudd yàlla, dinañ leen ko indil, jox leen ko ak sunu People TV. Mais kenn du DJ Yves borom guddi gi, ñu ngi koy jaajëfal sunu DG, di ko kontaanee, di ko wax nit ku ñàkk ki ñaan ak noonu, nit ku baax, ku wàcce jëmmam. Kon DJ Yves, sa jàmm yàlla na yàgg. Noonu la demee woon ak Zarko la ñu àndaloon ci waxtaan bi tey, waxtaan bi yaatu. Ñu ngi bëggee mbokk ami internet sunu People ñëpp, di leen kontaanee. Jaajëf, ba beneen émission.